Ahmed, xanaa yow nga mun si dara.
D'accord Matar, jaajëfal la bu baax a baax. Merci également à tout le monde. Yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, surtout yéen ñi àndandoo ko ñun ba ci sax ñi nga xam te ne ñu ngi suivre te amaana du ñu mën a réagir ci li nga xam ci chat bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Fatou Sarr, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu daal di jàll ci xëy na beneen ponk bi nga xam te ne également dese nañ ko, bëggoon ko daal di aborder ak yéen, muy l'affaire Embalo mi nga xam te ne mu ngi woon fii ci diwaanub Ndakaaru, ginnaaw biñ ko daal di wàccee, ginnaaw bi ko armée bi wàccee, selon information yi ñu wax foofu lee nga xam te ne moo di ca Guinée. Par la suite ñuy exfiltré ko, indi woon ko fii ci Ndakaaru ngir mu toogandee gum fa. Waaye ñuy am information selon lesquelles ne démb bàyyikoo na fii ci diwaanu Ndakaaru utali foofu nga xam te ne moo di ca Congo. Mu tombé également ab sortie boo xam te ne kile di le premier ministre Ousmane Sonko def na ko keroog foofu ci Assemblée nationale, di wax ne moom la mu jàngat wala la mu gis ca la nga xam ne di coup d'état boobu ñu fay wax ne combine dëgg moom moo ci daal di am. Waaye également mu doon sàkku surtout processus électoral bi mu daal di wëy ngir daal di jox peuple bi li nga xam te moom la daal di moom, maanaam vote yi nga xam te ne def nañ ko. Loolee par rapport ak ñëw bi nga xam te ne ñëwoon na ko fii moom Embalo, surtout jege bi nga xam te ne jege na ko yenn ci ay kuréel ak yin mil, waaye également la sortie du premier ministre ci mbir moomee, noo ko mën a jàngatee, Daouda Djigal?
Jàngat bi ma ci def, dama jàpp ne dañ doon dugal Ousmane Sonko ci ndëgg sërëx.
Encore?
Oui. Dama jàpp ne le président de la République da doon dugal ci Ousmane Sonko ndëgg sërëx. Dama jàpp ne CEDEAO aussi da doon dugal ci Ousmane Sonko ndëgg sërëx. Li tax Ousmane Sonko mu réussir ci li ko président bi bëggoon dugal, li ko CEDEAO bëggoon dugal, li tax Ousmane Sonko mu réussir ba dugg ci, parce que ni ma la ko waxee sànq, mooy ci politique dafa constant. Amet, mbir bi ñuy wax mooy mbirum Embalo ñëw na ci réew mi. Ñu posé ci question Ousmane Sonko. Waxuma la ci Sénégal, Afrique. Mooy fi ñu doon joxe Ousmane Sonko cër abadan. Mooy fi nga xam ne foofu lañ doon douter ci Ousmane Sonko abadan. Boobu ak tey dama ne la lu tax Ousmane Sonko am dayoo bi mu am ci politique. Parce que lang li mu doon wax démb ak tey changé wul.
Constance.
Un politicien ou un leader bu waxee, amul ku ko war a dem leeral ji, day leer nañ. Pourquoi ñëpp bëgguñu Ousmane Sonko? Dañ naan la waa ji du homme d'état, parce que ni mu ko xalaatee noonu la koy waxee. Dëggu boobu mu def moo tax waa Sénégal ànd ak moom. C'est-à-dire ba tey Ousmane nekkul ci calcul politique. L'affaire Embalo mu ñëw ci Sénégal fii. Si jamais Ousmane Sonko ñu posé woon ko question, mu naan nañ ko bàyyi ak président bi, ne côté diplomatie la, mooy c'est fini. C'est-à-dire foog nga comprendre Ousmane, dimension nekkatul dimension Sénégal. Ousmane doo ko tudd di tudd ay Barthélemy, ay Khalifa, ay Pape Djibril. Ousmane, xam nga fan la toll? Fa ñoom Thomas Sankara tolloon, fa ñoom Kwame Nkrumah tolloon, fa ñoom Lumumba tolloon, fa ñoom Gandhi tolloon, foofu la Ousmane Sonko toll. C'est-à-dire Afrique dafa am lu ñuy xoolee Ousmane Sonko. C'est pas pour rien le président Burkina Faso jaajëfal ko.
Ibrahima.
Oui. Léegi nag Diomaye, CEDEAO ak France amoon nañ moyen bu ñuy éliminer Ousmane Sonko, mais France mënoon na am sensam ñëwaat. Ban dayoo la Ousmane Sonko am? C'est-à-dire mbaa xam nga fi ñu toll nii mooy ki nga xam ne moo boot Afrique.
Par rapport ak idéologie bi muy doxal.
Idéologie bi muy doxal ak jeunesse su Afrique, li nekk seen xel ak li ñu gëm, kenn rek a ko porté gum fi ñu toll ni Afrique. Et pourquoi jamono gi lan moo tax nasaraan ci France li mu bëgg a réussir réussiru ko ba tey? Parce que Afrique dañoo am ku ñu naan Ousmane Sonko. Maanaam ñun premier ministre la ñu gis. Mais France li mu bëgg pour mu andiwaat ko ci réew mi, foog ci ki ñu yaakaar combat bi mu porté mu bàyyi ko. Léegi bu nekkee Lumumba dafa, pardon, bu nekkee ki nga xam ne moo di Embalo dafa ñëw fii, Nga dégg li CEDEAO wax. Ñu andi ko fii. Bu ñu posé question Ousmane Sonko ne ko li ni mel nan nga ci xam, bu jugul woon ne la fa xew du coup d'état, dañ koo monté.
Am combine.
Combine la. Bu waxul woon combine bi, ñu bari dañuy génn ci moom. Afrique dootuñu porté ci combat am. Fa ñu teg Thomas Sankara duñ ko fa teg. Mais le fait que mu transparent mooy nit ñi di tappale ñun naan la respecté wul le premier, maanaam respecté wul le président, mbirum diplomatie la waru cee wax. Ousmane nekkul ci calcul politique, nekkul ci mbirum décret. Léegi nag dafa am ci contexte boo xam ne Ousmane Sonko ak Diomaye neexul. Suba bu ñuy amaat problème nga koy dégg. Discours bi Ousmane Sonko yëkkati fii nga xam ne mooy ca Assemblée nationale ci mbirum Embalo dina nekk ñoom ñaar seen njeexital. Parce que bàyyi nañ ba Diomaye Sonko am jafe-jafe, ñu ne waa ji ñëwal Sénégal. Léegi Ousmane moo ngi ci moment boo xam ne bu nekkee day bàyyi xel ne mbirum décret bi, bu doon xool décret wu Diomaye du yëkkati kàddu wax. Bi ci Ousmane Sonko waxee ba pare, ñaara ci am te fa la Sénégalais war a comprendre. Mooy xam nañ ne l'homme politique Ousmane Sonko li mu la doon wax, moom gëmul mbirum état, man maanaam pouvoir dafa am ay réalité. Moom li mu gëm mooy wax ak Sénégalais yi dëgg, wax ak Afrique dëgg. Ousmane a ngi foofu. Si beneen, xam nga lan nga si jàpp? Mooy Ousmane li mu doon wax ne moom moo ngi si projet bi, Afrique bi mu porté woon moo ngi si moom, da Mamadou Dia gëmoon ba tey moo ngi si Ousmane, maanaam moo ngi si Ousmane ba tey. Beneen jàngat bi nga si def, lan la ci Ousmane wane? Mooy jàppale ni kii nga xam ne mooy suñu président di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dugg na si cercle li nga xam ne moo di président yi nekk CEDEAO. Te boo nekkee si cercle bi nga xam ne ñoo nekk si président yi nekk CEDEAO, mooy yaa ngi si système. Te boo nekkee si système, yaa ngi si France. Jàppal ne projet ba nga jaayoon les Sénégalais amul. Mooy ndëgg sërëx bañ ko njëkkoon teg. Est-ce que waa ji dafay constant ci politique wala dafay changer discours? Ousmane réussir na ko. Moo tax nga gis waa Guinée di ko jaajëfal, waa Afrique di ko jaajëfal. Muy si demee te li mu réussir, xam nga lan la? Li mu réussir, fa France bëggoon jaaraatee pour ñëw, mënul ñëw. Jàppal ne fi ñu toll ni Afrique dafa am benn bouclier, il se nomme Ousmane Sonko. Génération bi fi nekk yépp la ñu doon jàngee ci Thomas Sankara moo ngi ci Ousmane Sonko. Mooy jàppal ne tey Afrique, combat bi ñu porté woon pour faire face ak nasaraan si dafay continuer di am, parce que am nañ benn Ousmane. Ñi ñu jàpp ne dañoo crédible, foog nga wane yooyu ñooñu duñu crédible. Ne fan la crédibilité wu Ousmane Sonko la ko doon ñàkkee? Mooy bu nekkoon di layam layami, bu nekkoon ci mbirum diplomatie, bu nekkoon ne pouvoir dafa am ay maanaam réalité. Moo tax réussir na ci li ni mel. Beneen bi nag, dafa am loo xam ne foogoon mu réussir ko. Oui, avenir politique la. Nit ki dafa yor waayam, yow nga yor sa waay. Embalo mooy waayu Macky Sall. Embalo mooy waayu Diomaye. Politique um Sénégal, njeexital bi 2029 dafay jouer ci contexte li nga xam ne moo di sous-région bi.
Ok, oui.
Bu nitu Embalo nekkee foofu, mooy ki fi nekk mën na see gagné. Bu nekkee ne nitu Ousmane Sonko dafa nekk foofu, mooy am na lu mu koy garanti. Oui, dañuy politique. Si nan sous région bi, si côté sécurité, sous région bi, si heure vote, lan nga doon dégg? Am na ñu jóge Guinée Bissau di voter. Lan nga doon dégg? Am na ñu dégg Gambie di voter. Mais si jamais en 2029 ñu nekk ci politique calcul, nitu Embalo nekk foofu, suba la fi doon xew ci Doudou Ka ak Macky Sall mën na xew. Am na ñu mën a jóge Guinée Bissau ñëw. Ousmane bu nekkee ne am na koo xam ne moom la bokkal idéologie, Fernando, bu defee le tout ba élection ya ñu compté xob bi, Fernando nekk fa, mooy en 2029 da koy tëjal frontière boobu. Mooy suba bu nit yi duggoon ci tappale, tappale boobu du am.
Ok, d'accord.
Léegi nag am na ca loo xam ne aussi moom la Embalo bëggoon. La Macky, frère Macky Sall la. Macky Sall Maroc la toog pour mën a contrôler fii. Embalo Sénégal gi la bëggoon toog pour contrôler. Léegi bu Ousmane Sonko waxee, Embalo day tiit. C'est-à-dire discours Ousmane Sonko, Embalo nekk fii, day tax pression am fee. Te ña fa nekk transition, xam lu ñu bëgg mooy mu dal. Dal bi mooy fi ñu toll ne amul ku war a influencer ba ñu war a compter.
La nga xam ne moo fa xew, c'est-à-dire wax ji foog ñu wax ko. CEDEAO, Diomaye wala keneen keneen, xam nga lu ñu war a wax mooy volonté populaire bi nga xam ne waa Guinée Bissau moom la ñu bëgg moo war a yegg, mooy voté nañ, nañu compter.
Nañ yeggale processus bi.
Léegi nag processus boobu la ñu bañ mu yegg. Léegi bu Embalo nekkee fii, Ousmane Sonko wax, Bissau Guinéen yi nekk fii dañuy jug manifester, day nekk influence ci foofu. Pourquoi Fernando ñëw fii? Combat bi ñu bañ mu porté ji ko ca Guinée Bissau, combat boobu fii la koy continuer di ko porté. Mooy bu ñëwee fii suba ginnaaw suba, bu mu la bett, Guy Marius Sagna nekk ci wetam, ñu def point de presse, parce que combat bi dafa toll ci au niveau international, ñoo ci war a dugal seen loxo. Parce que dañ cee war a dugal seen loxo que transition bi am foofu dafa war a ña fa ne dañoo war a reculer. Léegi Embalo nag, pour Guinée am stabilité, pour mu dal, pour ñu gérer transition ba nekk fa, te Ousmane Sonko wax na léegi day dem Congo. Bu demee foofu, jàppal ne amatul pression boo xam ne mën nañ koo natee ci benn fan ak 2 fan. Lan la ñu def? Waaye Embalo ñëw na jël ka nga xam ne moo nekkoon premier ministre am wala bras droit am, def nañ ko premier ministre ak finance. Léegi lu ñu def mooy woote li nga xam ne mooy na réew ma ba dañoo bëgg a nelawal les Sénégalais. Léegi nag Fernando caay-caay bi mu war a am mooy dafa war a ñëw Sénégal continuer combat bi. Au niveau international ñëpp benn kàddu dong la ñu war a wax. La nekk de xew fee, coup d'état la bu ñu def lee Bissau Guinée.
D'accord.
Léegi lan nga ciy sentir dëgg-dëgg mooy discours Ousmane Sonko am na fu mu toll. Et l'homme politique warul changer. Nit ñi gën nañ koo jox cër, gën nañ koo wekk. Fañ doon xaar mu changer, changé wul, gëmul réalité wu pouvoir. Si jamais Ousmane Sonko àndoon si Diomaye, décision bi mu jël mooy si Afrique, si continent bi, Ousmane dina ñàkk crédibilité.
Mais ci kuréel googu di CEDEAO.
Ba si CEDEAO boobu dañu naan Ousmane kon si CEDEAO la bokk. Moo tax ma ne la si ñaari contexte Ousmane soppeeku si bi muy wut, soppeekuwul bi mu am. Bu changé woon discours am, ñu ne na ah kon kii la mu doon porté nekkul woon si moom. Léegi nag foog ñu waxante dëgg, c'est malheureux, ay nit voté, ñu war a compter, ñu ne compter. Li may bañ mooy li ñu def. Boo ne Macky Sall c'est frère, li Macky Sall defoon mooy Yaya Jammeh génn réew mi dans les normes, Sénégal moo waroon jug ne leen hee, compter leen xob bi. Mënumaa nangu ñu lu ñu nangul Yaya te nanguluñu ko, maanaam li ñu bañal Yaya bëgg ko nangul Embalo, de près ou de loin, buñ ko bëggee buñ ko bëggul, ñun participer nañ. Heureusement ba am nañ Ousmane Sonko. Ñun dañoo naroon bokk si ñii di participer si volonté populaire waa Guinée mu bañ a mate. Heureusement ñun Ousmane dañoo sauver. Taarixum Sénégal si histoire, si côté démocratie, voté dem ñibbi ñu compter, maanaam loolu ñu amoon. Bu Embalo toogoon fi, jàppal ne ñun dañuy participer si loo xam ne mësuñu koo gëm. Moo tax heureusement ba ñu am Ousmane Sonko, dafa sauver Sénégal, sauver suñu image.
D'accord, merci Matar. Njàngat li par rapport ak feuilleton boobu également.
Ahmed, géographiquement sooy tëkkale population.